Retrouver encore une fois, amis chers fidèles téléspectateurs de Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Saa su ne mbégte la ñuy am bu mag a mag di ko éprouver bu ñu leen di dalal ci émission yi ni mel, bokk na ci Makkaan ma Cloche. Waaye tey ñu indi nag émission Cloche bi, nar cee dalal ndaanaan koo xam ne ce n'est plus à présenter un peu partout dans le monde, ndax li nga xamante ni moom lay def bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko njëkk a def fii Sénégal. Waaye tamit mu def ci jéego yu am solo. Tey xale bu bëgg ne bërët sax xelam day dem ci moom, tubarkàlla. Kookoy Papa Ndiaye Thiou, sama waa ji. Tey dalal naa ko. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, soxna Thiat mu Serigne Saliou, maa ngi lay bëggee.
Way woowee nga nu ma neex.
Di la kontaane ndax Sénégal la bëgg, ndax yow sénégalaise nga.
Waaw.
Ku la xool rek sa xeetu jongoma ak sa xeetu teewu sooda mama, da ngay xam ni macha Allah. Di nuyu nag àdduna wërngal këpp ak Sénégal gi ñuy seetaan. Di nuyu suñu grand, suñu mag, suñu kilifa, Papa Ngagne mi borom kër gi. Di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Waaw, di nuyu tamit sama gel bu bees ma fi am, mon bébé, je t'adore, tu es ma vie.
Xamul yoon.
Tu es ma vie.
En tout cas, ça a été un plaisir. Waaye tamit c'est tout un plaisir di la dalal. Kontaan nañ bu baax a baax te tey ñi nga nangoo suñu invitation, ñu dalal la bi di Cloche. Cloche nag tey na jëm ci yow. Xam nga tubaarkàlla, comme ni ma ko waxee, nee nga réew mi ma bëgg, waaye dafa fekk yow ñu bëgg la ba noppi. Ndax tubaarkàlla ñu njëkk gën laa xamee ci li nga xamante ni mooy danse, waaye tam nga yóbbu ko ci benn tole boo xamante ni wax dëgg Yàlla tey képp kuy fecc war na la delloo njukkal. Loolu moom réew mi ñëpp a ko nangu, tubaarkàlla. Waaye comme ñu ngi lay soog a dalal ci sunu émission bi le, dañuy ñëw tuuti rek ci Papa Ndiaye. Li ko njëkk a inspiré ci famille la wala ci bëgg-bëgg wala ci loo xamante ni day daw ci moom, mënulu ko dara moo tax mu daal di fecc. Lan moo la gën a dugal tey à ce que nga def li nga xamante ni moom mooy danse?
Waaw, nit moom danga naan lii laa bëgg a def, waaye Yàlla moom yoon bi mu la tracel, mënoo wax a wax a wax ba mucc ci. Man dama daan ànd ak mbër yi di dem géej, di bëri, di dem ci mbapat yi. Sama yaay di ma menacé naan ma nii nga toll nii, xaw ma looy liggéey te guddi rek ngay dox. Xam naa ne maa foogoon ci agresseur yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne ko non, damay entraîné rek, comme que am lu ma def ak gars yi. Mais comme que papa Assane Thiam bu Youssou Ndour dafa amoon foofu soxna suñu boru koñ, aci Thiam, ngénte yeeg affaire yooyu, groupe am bi di ñëw.
Ndeysaan.
Ñoom Pierre ak maam Pierre fecc katam bi, ak grand Bass Ndiaye, ak ndaanaan yi ak ñi ma waroon. Xam nga ku ne Eumeu Sène xam nga daa mën a fecc, ku ne Papa Ngom xam ne daa mën a fecc.
Macha Allah.
Suñu secteur boobu nag ambiance bi neex. Bu ñu xëyee ci lay nekk, xam nga rek banlieue. Affaire bi nag sama tonton Pape Koumeek ñooñu, maanaam daal happiness bi nekk foofu, da ngay dem ba engouement bi da lay yóbbaale ci lu bari. Man nag opté wu ma ko woon, mais Yàlla boole ma ak sama tonton Pape Koumé, moom moo xam Fallou Dieng. Bi ma xamee Fallou Dieng nag, moom ma gën a pousse ci milieu bi.
Ba xam nga ne moo dalal ñëpp ci aar bi.
Ma koy nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Kooku moom nu ma mel gannaaw Yàlla.
Xam nga ndey ji Seex am na, mais papa Seex am na.
Waaw kay, nu ma mel ci àddina gannaaw sama liggéey ak li ma mën, moom jàpp na ci Youssou Ndour, Pape Diouf, Viviane, Titi, képp kuy way ci Sénégal rek jàpp nga ci pour Papa Ndiaye gën a wane talaam.
Ndeysaan.
Loolu moo tax tey nga gis lii nii. Mais virus bi daal ci liñ koy waxee.
Ci entourage.
Waaw, entourage bi, waaw, moom la lay duggee.
Ci la la duggee.
Waaw, ci la lay duggee.
Kon mën nañ nangu foofu daal ne c'est le milieu qui détermine l'homme. Yow milieu ba moo la déterminé.
Xanaa xamoon lii nga bëgg a wax nag laa bëggoon a wax, waaye damaa xam ni bu ma ko waxee.
Réew mi toj.
Non,
mais man fii sama émission firi la.
Non, yow man maa la gën a firi, ndax man Victor Hugo xàmmee na ma.
Tubaarkàlla.
Nee na ma yow sama tooñkat yi nga bokk.
Ba tey jërëjëf, ñu gën a wëyal émission bii di La Cloche doorati rek, ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Papa Ndiaye Thiou. Papa Ndiaye nag, bi ngay soog a door, yow lañ daan gis ngay dem solo, maanaam di toj spectacle yi, ñi nga fi jot a lim ñëpp jot nga ànd ak ñoom, muy neex lool macha Allah. Mais ñu gënoon la ràññee ci ki nga xamante ni moom mooy Youssou Madjiguène Ndour, l'homme des trois générations. Ana way wam la wayaloon la nati la sax?
Ni ma dundee lii ma weesu day dellu see mel ni seetu.
Mais nan la la ci doon woowee, Papa Ndiaye?
Waaw.
Cum.
Fait la nouvelle danse. Ma naan ko il faut regarder les épaules de Papa Ndiaye. Victor Hugo ñëw ba biir Bercy naan ay waay yéen.
Oui yaay.
Ñëpp tëdd ci suuf. Maa mën a jàng.
Maa la ko Tubaarkàlla.
Te dégg français. Mu way ma way wu rëy. Ñu def ci Bercy loo xamante ni du deñ.
Yëngal ko ba mu yëngu nag. Waaye moom it, xam nga, patriote la. Sénégalais bi dafa bëgg Sénégal. Moom bu gisee benn sénégalais bu aay rek, xol bi da koy jël.
Day sedd.
Parce que xam nga Youssou Ndour dafa aay. Moo tax bu gisee ko aay rek ku ci sa domaine, moom da lay bëgg.
Macha Allah.
Moo joxoon suñu sens.
Mu rafetoon lool, nga wax ko sànq, mu woyoon la woy wu rëy, waaye yow it saa su ne boo yëgee ci kaw scène bi rek, mu xam ne ñëwee nga ak xol.
Non, man damaa aay yow.
Ah.
Man rek. Yow da ngaa neex.
Mais attends, Attends nag.
Da ngay laaj. Non.
Xam nga yow ñëpp nangul nañ la. Yàlla lim la def.
Waaw, léegi nag xam nga ñëpp nangu nañ.
Waa léegi
waaye dama koy wax balaa may génn àdduna li ma koy waxal. Sénégal dañ lay bàyyi ba nga dee ñu bëgg la ko waxal.
Déedéet, man waxal naa la ko.
Non, yow da nga ko nangu, keneen nangu ko.
Non, réew mi ñoo la ko nangul.
Cim.
Mais léegi yow boo bàyyee ñu waxal la ko, léegi gën a naturel que nga wax ko.
Mais xam nga yéen ñëpp wax ngeen ko, ma kontaan ci loolu.
Waaw.
Waaye bàyyi ma gën a leeral, mu gën a leer.
Mosuma xam ne nii la mel. Alors voilà, mu nekk lu am solo. Papa Ndiaye ak Youssou Ndour, feccal nga ko muy lu rafet, sénégalais yi rafetlu ko, mais dañu gis nga absenté nag carrément ci spectacle yi muy def.
Waaw.
Ñu bëggoon xam le pourquoi. Xam nga réew mi nag, nit ñi dañoo yor seen i bët di xool, mais yor seen i noppit di déglu.
Waaw, waaw.
Ñu gis ne dafa am wàññeeku bu baax ci seen i prestation yi ngeen daan def.
Waaw.
Pape moo arrêté, dañ ko arrêté wala moo fa gisatul boppam? Exactement, ñu bëgg a xam exactement le pourquoi ba nekkatoo ak moom.
Waaw, loolu nag moom, xam naa moom bu ngeen toogee yow di nga ko mën a laaj, mais Youssou Ndour man daf maa bëgg.
Ndeysaan, seede Yàlla, ndeysaan.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Muy lu leer comme ni nga ko waxee sànq, nodd gi daal di koy seede. Youssou Ndour da laa bëgg, yow it nga bëgg ko, parce que gis nañ yéene bi nga xamante ni moom nga daan def ci boo koy feccal, mais absence bi la ñu bëgg nga leeral ñu ko tam.
Waaw, moom laa la wax ne la man dama, c'est-à-dire dafa am nu ma Yàlla bindee. Li may def dama ko mën lool ba Sénégal nangul nga ma ko, wax nga ma ko. Mais dafa am effort yu may fournir tamit nag, du lu yomb. Man du ma feccal nit gratuit te danga may fay lu mat ma doog la feccal. Waxuma ni nag Youssou Ndour fayu ma de. Daf may fay xaalis ma koy feccal. Waaye tamit nag ku dem fuñ la wooweewul, boo feccee ba dem, xanaa doo wër nag di yàq deru nit ki ne fayu ma, ndax kenn woowu la fa di.
Effectivement.
Man ku ma woo, ma ñëw feccal la. Mais ku ma woowul nag, dama lay bàyyi nga jël ni nga sentir ñu feccal la. Te nag man kese mënumaa fecc Sénégal gépp. Ñii dañuy fecc fii, ñii fecc fee. Benn téer kese mënulaa ñawal yaag say morom. Damay fecc, samay morom di fecc, ñu mën a fecc lool nag. Ñoom it bu ma tojee fee ba mu mokk ba pare nag, soxna si bëggal ma téere ci fecc gi nag, fi ma bëgg a dem bàyyi leen ma dem fa nag.
Gis nañ def nga déviation, waaye dañ ciy desandi parce que bu ñu xamee tey Papa Ndiaye, ginnaaw Yàlla ak fecc mi la, fecc mi teral na la, yóbbu na la fu ne.
Ratatal xiisal ah basaaxen ural ral basaaxen ah basaaxen ural ak maa mën a fecc.
Macha Allah, wax nga ko sànq nag ci say biir wax nga ne du yow kese yaay fecc ci réew mi. Donte ñëpp nangul nañ la ko. Jàppoo ni aussi dangaa dem ba ñu xam ne am na ñeneen ñoo xam ne dañoo ñëw gën a compétent que Pape.
Mën naa ne.
Moo tax ñu teg Pape de côté, daal di jël ñeneen.
Aka am, mën naa ne di fii moom loo aay aay gis ku la gën a aay, loolu moom dañ koy nangu.
Bëgg naa ko nangu dogal, mais nag tubaarkàlla mën nga ko, mais ñu ay temps dañu gisoon ne Pape dafa xawoon a jël poids, mu gën mu tere woon ko def yenn pakkar ñi yow nga xamante ni sénégalais yi dañ ko daan namm ci moom. Toog bi reposé la woon parce que yàggoon nga extérieur.
Waaw, foofu nag moom fi ma laaj nii faaw ñu waxtaan fa. Parce que gis nga xel du jëriñ lu dul xalaat. Te dund gi lu mu neex neex ak lu mu yàgg-yàgg day jeex. Nit boo war a def li nga war a def ci sa moment yi nga nekk célibataire, nekk xale, war a wane sa bopp. Boo ko defee ba pare, dafa am lu la war. Mooy takk soxna, am ay doom, def sa vie, dundal leen, jëm mag, màgget, am li nga fi war a am, dem bàyyi fi ñeneen. Loolu moom amul ko amul gàllaajam. Te loolu mooy dund. Te nit dafa war a xam, dafa war a xam loolu. Bul ne rek maa fi war a nekk éternellement.
Macha Allah.
Déedéet. Sama yaay juruma rek man kese, sama yaay liggéeyul man kese. Dafa am yaay ñeneen yu jur ñeneen ñu war a wane seen bopp.
Macha Allah.
Xaalis yi ñuy defar yëpp, man mënuma ko moom, mënuma ko am. Oto yi ñuy defar yëpp, mënumaa dawal yëpp. Kër yi ñu tabax mënuma cee dëkk. Faaw samay nawle am ci comme man. Mais nag affaire bi dafa laaj liggéey de, yombul de. Damaa liggéey ba sonn nag, war a takk soxna, ndax xam nga soxna moom booy nekk ak moom da ngay belli, da ngay jongo ma, xam nga. Ay petit déjeuner au lit, xam nga. Ay bisous, papa teewu. Xam nga ci biir bon.
Papa Ndiaye, est-ce que mën nga sérieux tuuti ñu yeggale?
Mais man sérieux wu ma.
Mais macha Allah li nga wax.
Wa da ngaa bëgg ma topp géej gi daw di entraîner rek ak bu fecc jotee ma fecc.
Non déet, xam nga li nga wax dafa bokk ci ñi nga xamante ni.
Dama ne.
Tey dama lay expliquer aca.
Dama ne. Sëgam oto yi di daw la ñuy vidé, waxuma la ak nit. Fii il faut nga am ku leex papa teewu. On va dormir.
Mais am nga ko wala?
Non, amoon naa ko. Mais maa ngi wutaat nii.
Yaa ngi wutaan ni.
Waaw.
Ñu bari nag jàpp ne comme foofu nga pëtaxlu laay.
Am nga jëkkër yow?
Loolu tey maa la invité, bàyyi ba ñu pare ma.
Déedéet, dama laa bëgg jël rek. Xam nga man damay fël di fëlaale di sànneeku ca ba muy moom.
Bàyyi ba émission bi jàll.
Ma ne wax ko fii.
Yankoba, donc xam nga moom dafay.
Yankoba, émission bi dafay dagg fii de. Dama ko bëgg a jël bu leer fii, mu leer ñi seetaan. Waa, xool ko muy daw. Tey am na invité de, te da nga am invité tey.
Waaw, man damaa kon am naa la tontu. Sénégalais yi xam nañ.
Ah, vas-y, jëwal ma yàq sa yëf.
Macha Allah, moo nga nekk koo xamante ni comme niñ ko waxee sànq rek, def nga ci jéego yi am solo. Bari na ay xale yoo xamante ni ay Papa Ndiaye numéro 2 la ñuy def wala junior. Parce que na nga ko daan defee la. Xam nga talent, kenn ku ne da nga ko koy nangul.
Dëgg la.
Te it wax nga ko sànq, maanaam carrière kenn du ko ñiit. Daf ci am loo xamante ni bu jàllee après leneen day ñëw daal di tax, parce que magal day ñëw tamit. Mais ñu bëgg a xam tuuti rek Papa Ndiaye, ndax bu ñu nee fecc fii, gëdd bi nga ko jox, da nga daan sañ sax ba boo dikkee dégg naa ci rumeur yi naan ka nga war a feccal yenn saa yi day siisu te naan non, dañ koy bàyyi wala dañuy seet beneen fecc.
Eh, jëlee sama sañ-sañ, wàccal, xoolal, wàccal ci suuf.
Ah non, man damaa dégg rek da nga koy leeral.
Wàccal, wàccal, wala samay carax ak samay fëlaale ak samay dote gabana, samay maset, xam nga ay mbarama cembe daal.
Mais loolu c'est avéré ou? Parce que dégg naa ba tàyyi ñu ne yéeg nga seen ci ñenn ci ñi nga xamante ni nag ñoo ko daan def, ñuy siisu ndax la nga sol moo gën a am valeur que ñoom lañ sol.
Waaw, ndax nit boo valoriser wul sa bopp doo am valeur ci kenn. Te damay wax ni nit boo bëggee sa bopp doo bari ñu la bëgg, ndax da ngaa njëkk sa bopp. Waaye boo bañee sa bopp bëri ñu la bëgg ndax bëggoo sa bopp. Waaye ñi bëgg seen bopp, buñ gisee ki bëgg boppam, dañ koy bëgg ndax seen bopp lañ njëkk a bëgg.
Ndeysaan, macha Allah.
Xanaa li neex neex na.
Tout à fait.
Léegi nag loolu am na, mais ñi ko comprendre mooy, c'est-à-dire artiste amul lu dul image. Chemise bi léegi laa koy doog a daj ci paquetam ndax nawloo sénégalais yi may seetaan, nawloo Sénégal set, nawloo sama image. Parce que artiste li ko wutaleeg musicien beeg raxaskatu oto bi mooy image am. Xam nga tey ni nga def nii puudaru def sa sañse, xam nga da nga jonga ma nag. Sama xelan ci yow, après nañ ci waxtaan. Image la nit am, nit dafa war a toppatoo boppam ba ku bëgg lu baax ku ne, ku la gis bëgg la. Loolu mooy artiste. Ba pare xam nga boo rafetee nii njool comme ni ma mel, belli, loo teg seeram da ngay mën a dem. Loolu tax nag ñu bëri tamit nag dañ lay bëgg a dawaale noonu.
En tout cas ku ëppoon laa invité tey, macha Allah, koo xamante ni Ku ëppoon, waaw.
Déedéet, da nga naan ku gëm boppam. Déedéet, ku gëm boppam.
Waaw, mooy ku ëppoon rek, macha Allah. Te yàlla na Yàlla xeb dolli.
Amiin.
Ñu daal di ñëw nag tuuti rebondir ci Papa Ndiaye bi nga xamante ni Yàlla def na muy feccal ki nga xamante ni moom mooy Youssou Ndour, mais dañoo gis benn déviation boo xamante ni bon, day tourner autour ba tey ci showbiz, mais ci beneen image, muy Papa Diouf, le leader de la génération consciente. Ñu ngi koy nuyu au passage.
Lën daan naan den naan le roi.
Ah.
Waaw.
Tubarkalla.
Dafa aay de.
Macha Allah.
Kooku ay octave am.
Chéri bébé.
Amul. Baye Mohamed.
Ñu gis ne nag nga ñëw nag la plupart ci biñ la gëjee gis ci Youssou Ndour, ci moom nga nekkoon. Ñu ci bëri sax daal di dem bay insinuer que ne le fait que kii di Papa Diouf génn fa nga xamante ni mooy Prince Art, moom moo tax yow tamit nekkatoo super étoile. Loolu tamit bëggoon nañ nga indi ñu ci ay leeral.
Déedéet, Youssou Ndour, Pape Diouf benn idole la am ci way Sénégal mu Youssou Ndour. Wax na ko fu ne.
Ndeysaan.
Jëfee na ko fu ne ba ñu bëri di ko ci tooñee. Te Youssou Ndour daa bëgg Papa Diouf. Ndax nit mënu la ndur ndur lu nga koy bañ. C'est impossible.
Déedéet.
Kon donc loolu mënul nekk. Mais c'est-à-dire ñoom waa Prince Art ñoo war a xam seen rôle. Xam ni affaire bi du benn nit kese wala ñaari nit. Da ngay boole parce que Sénégal gépp lañ bokk. Da nga koy bokk ak Sénégal yëpp, partagé ko. Xëy na lii waral ñuy wax li nii. Mais man ak ñoom li ñu boole, barki démb rek bi may dem gaa mi ñoo ma yóbbaale. Man ñooñ dañ maa bëgg. Xam nga lu tax ñu bëgg ma? Ñoom ñoo la gën a xam ne damaa aay.
Ndeysaan.
Loolu moom du lu ñuy jeex. Xam nga lu ne fàng kenn du ko jeex. Mais c'est-à-dire mooy li ma la wax mooy man dafa am fu ma jëm. Ba ci fecc dama bëgg sama rakk yi gën a ñëw. Parce que man dama am fu ma jëm. Nit boo nekkee secrétaire ba ci yàgg nag doon ñaan nga Yàlla doon patron bi. Nit noonu lay def. Mais doo nekk rek ne fii laay resté, fii laay resté. Déedéet.
Kon yow tey le fait que Papa Diouf nekk feneen, yow loo xamante ni maanaam bokkoo ci ñi ko ñaawlu, yow da ngaa jàpp ne lu war a mën a nekk la pour mu dem def carrière solo.
Non, loolu mën na nekk, waaye Pape li mu rawee ay moromam nekkoon ci label moo tax dafa am fu mu ko yóbbu. Te gis nga sénégalais yi, Pape sama cousin la.
Pape sama xarit la. Pape sama mag la. Pape sama fant la. Wax na ko fu ne, mooy leen man maa fan Papa Ndiaye, te loolu dama ko xam. Mais affaire bi dafa tombé, man damaa aay, moom mu aay ci domaine am.
Ngeen bokk ànd.
Waaw, mu faa ma, ma faan ko. Man yenn saa yi nit ñi dañ naan da ngay téye sa bopp, fekk na Pape ju téew ma sama bopp de. Fi muy dugg mooy garaaw ci way, ma xam ni kii daf mi ngi am, dafa am jom. Parce que ku nekkoon plombier, nekk ginnaaw raay di ko xoslu. Amoo benn papa bu tudd Youssou Ndour. Amoo benn papa bu tudd Baaba Maal. Di reyante. Mais tey boo duggee këram daw, Pape këram gi yegg na ci ay presque milliards. Macha Allah, Yàlla na ko jig mu am ci yeneen ak yeneen, ndax kër yi jeexuñu. Du dëgg? Te daf ko liggéey fii, xooslu ko, xaar ko fi. Loolu nag bu amee, war nañoo mën a ànd. Mais suba suba bu ma papa Youssou Ndour na woon kar Papa Ndiaye, dama la soxla, damay dem, parce que ñun ay sénégalais lañ, tegante loxo lañ am, lañ xam.
En plus ay artistes ngeen.
Ba pare tegante loxo mooy tax suñu musique bi dem. Tey boo gisee Nigériens yi dem, Indo yi dem, xam nga, Cap-Verdiens yi, ñeneen ak ñeneen, seen musique avancé, muy puusante. Gis nga fii ku war ki jiitul, ki Yàlla jiital, boo ko jiitalul, yéen ñëppay kalewu. Est-ce que yaa ngi dégg chéri fi may waxtaane?
Bu baax, ñu ngi lay dégg.
Mooy ki war a jiitu, ku Yàlla jiital. Xam nga tey mënuñoo jékki-jékki ne ñun ñëpp dañuy xeex Papa Ngagne. Mais Papa Ngagne bu ko Yàlla jiitalee, bu ñu ko xeexee, suñu bopp la ñuy xeex, parce que day répercuté wu ci ñun. Mais ki war a jiitu dañ ko jiital, ki war a topp topp ci, ñun ñëpp ñu demandoo.
Bokk na ci les règles de l'art li tax maanaam dund.
Déedéet, bokk na tamit ci les règles de àdduna de, nangu lu ko Yàlla gi.
Bien sûr, waaw, maanaam bokk na ci liy noppal doomu aadama, noppal ak dundam, comme ni nga ko waxee. Mais ñu daal di ñëwaat tuuti ci groupe Thiou. Parce que bi ñu la gisee ngay dem solo, dañoo toog ba ci yàgg ngay ànd ak yeneen ñaari nit. Ci mel ni Amady Badiane ak Ameth Thiou.
Eh, bul tudd kooku de.
Ah, dama koy tudd.
Eh.
Lu tax dama ko tudd?
Xam nga yow invité nga ko fii te yéen ñaar dégg naa seen diggante.
Ah, suñu diggante nu mu mel?
Ah, ay li ma la xamal.
Day sama waay, di sama xarit, macha Allah, ragal.
Dama koy sosal de, eh, dama koy sosal.
Day sama xarit, di sama waay, ragal féete day xañ a wërsëg. Et que man yéen ñëpp laa bëgg, aw ma noonu. Mais dañoo gis ne yéen ñëpp yéen a doon ànd. Et que mu rafetoon, ngeen yàgg bégal nag sénégalais yi ci ay spectacle yu inédit, tubaarkàlla. Mais ñu dem ba ci yàgg séparation am, mais tout le temps y a des critiques, y a des wax yoo xamante ni bu bàyyeekoowul ci yow, ma nga ñëw jógee ci moom. Amady moom liñ naan du wax lu bëri, mais dañoo bëgg a xam où est le bât blesse, fan la problème bi.
Man maay tooñ de, man maay jékki-jékki rek yëgal amee, maay jékki-jékki rek ambiance ci kawam.
Mais nag problème bi?
Non, problème, barke Yàlla, problème amul ci sunu xol yi. Mais fii nii ak yow, waxtaan bi nii problème day am de. Mais amee sama doom la.
Moom nee na yow jarbaatam nga.
Waaw, mais sama doom la. Doom mooy koo yar. Amet su ma musaan génn télé, moom boobu xamugul luy télé. Lu ma sol feccee ko. Bu xëyee day ñëw jël si ko kër ga, daw wane ko ñam ni sol naa yëre bi Papa Ndiaye sol. Sama doom la. Maa ko yoroon sama loxo, dëkkal ko, di ko dundal, di ko solal, wan ko nan la ñuy sañsee. Parce que magam moom a njëkk a bëgg. Mbay Saam. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko. Kooku benn lañ. Bàyyi bébé Fa, maa ngi ko nuyu, bébé Fa sama doom jooju. Kooku laa njëkk a xam ka Amet. Après nag ma xam Amet. Comprendre nga? Amet sama doom la. Maa ko yar, di ko dundal ci sama doole. Teg ko sama wet. Won ko yoon bi ba mu doon lii mu doon tey. Loolu la Yàlla dogal. Mais maa koy yëngal.
Waaw, léegi lu tax yëngal bi? Parce que xam nga yow bu dee da nga koy yëngal, yéen seen biir xam ngeen ne amul problème. Mais sénégalais seen interprétation. Te yow ni ma déggee ni nga waxee, nee nga yaay kilifaam ndax yaa ko yar, teg ko ci sa wet. Mais am na nooy waxee, am na nooy jëlee benn wax di ko wax, sénégalais yi dañuy foog ne le problème ci moom la féete et non pas yow, parce que yow ba nga waree def def nga, ba nga waree wax wax nga, te ba nga ko waree soutenir soutenir nga ko.
Waaw, loolu moo ma war. Parce que Yàlla loolu la dogal ci man, parce que man tamit dama am ñeneen ñu ma soutenir bi. Man mii dañ maa jàppale.
Mais non, wax yi ngay wax laa wax. Di ko yëngal, di ko tooñ, yenn saa yi dañ naan da ngay bëgg a maanaam dàq ginaar waxaale sa soxla. Papa
Déedéet, moom dafa nanguwul ni moom li mu doon ci man la dooree. Moom nanguwul lool.
Nanguwul lool.
Waaw, mais da nga bëgg, da nga dégg
moom nee na yow boo bëggee buzz, bàyyil image am.
Mais moom Moom kenn xamu ko.
bi ngay wutee buzz.
Man maa tàkk xëcc ko mu ñëw, ma ne ko kaay jaar ci yoon mi nga dem comme ay moromam.
Ah, xam nañ ko nag ci réew mi léegi.
Waaw, mais ah, loolu laa bëggoon di. Ne Yàlla nañ ko gën a xam. Loolu laa bëggoon.
Macha Allah, mais seen problème en réalité, ngeen ne amul dara noonu noonu, te ku toog clashante moromam yaa ko.
Non, xoolal, looloo koy neexal. Moo koy jàmb. Sama xarit bi, xam nga du waa Amady dafa yaru.
Te moom ndeysaan nangu na ni maay patron.
Mais c'est ça le problème, ñoom ñaar ñooy ànd, tuddante nañ doom.
Waaw.
Te du ñoom kese, yéeli cuun la woon ak kanaat.
Jili.
Jili. Ñoom it tuddante nañ doom. Et que relation bi, est-ce que bu rafetoon dëgg du gën a rafetaat, ñu dem bay gis Papa Ndiaye mu ndaw ci ñoom, ñoom ñii ñuy gis Papa Ndiaye bu ñëw ci njëlee. Bu ñu naxante quoi.
Déedéet, non, naxante moom am wax dëgg Yàlla.
Voilà. Problème bu dee am na, ngeen toog.
Non, man du ma la nëbb de, wër na Yàlla lool. Non, loolu amul. Mais c'est-à-dire dafa am loo xam ne kenn du ko forcer nag de. Ku ci nekk li war a jaar ci ma ñaa ñam bi nga lekk, mu doon mànniwu ci yow, jóge ci yow dem ci sa soxna ba mu ëmb doom, nga war ko tuddee tur. Loolu du ci ñun de.
Dëgg la.
Loolu dogal ba feneen la. Dogal ba feneen lay jóge.
Am na sax ñuy dem bay insinuer naan bu rafetoon ñooñu ñu tuddee doom ci yow lay njëkkee ndax yaa leen dalal.
Waa, mais àdduna koo yee bu yewwoo yow la njëkk a gis.
Macha Allah.
Àdduna ku yee koo yee bu yewwoo yow la njëkk a gis. Mais barki Sëñ Tuubaa, man boog man de Yàlla bindee na ma noo xamante ni Ahmed bu amoon ay sato ma dugg ci néeg fecc ndax loolee sama fierté. Xam nga li gën a bon ci àdduna? Na man rek maa war a réussir. Nit jaar ci yow ba pare ñu gis ko ci yeneen loxo. Loolu sa gàcce la yow.
Effectivement.
Waaw, mais moom na nangu ne rek baayam laa. Dundal naa ko ci sama ñàkk.
Nanguwoo ko, ah?
Non, dañuy waxtaan rek.
Mais yéen ñaar ñëpp ay Baay Faal ngeen, looloo ma jaaxal.
Non, dañuy waxtaan. Non, Ahmed dafa baax. Ahmed dafa baax.
Yow it kenn gënu la.
Mais dama bëgg mu bàyyi kii bi.
Ah.
Boo gisee ma koy cokkaas. Dafa rëy.
Ah bon?
Ahmed dafa rëy de. Te li mu war a am ci nit ñi moo bari. Li ma la wax nii, ku yéenewul nit du ko wax de.
Déedéet.
Maanaam changer lii ndax nga dem fii. Ku yéenewul nit du ko wax. Tey oto yi may dawal, man sama damaa jënd sama kër dugal ci sama yaay. Man yéene naa ko lu mel noonu. Parce que fu ñu ko gis dañ naan eh Ameth Thiou, Papa Ndiaye Thiou, kon benn lañ, duñu ñaar.
Te cugi yéen a ko gën a valoriser sax.
Non, man maa togg ba mu neex ma yàkkal ko palaat mu bëgg moom mbana bi. Ma ne ko du fi am.
Ah, yow.
Du ko fi amee.
Nu ñi dañoo neex. Barki Sëñ Tuubaa, yéen a da Sénégal. Mais bon, leer na, problème amul et que mën na.
Eh, problème am na. Bàyyi problème amul ah. Yow da nga faral sa jëkkër ji. Xam nga émission bi mu ngi doog a kii. Problème yaa ngi démarré de.
Ay waay, daqal na ma Ameth Thiou. Na leer Sénégalais du maag moom sekk ñu dara.
Maa leen bett guddi ñu may jëw mu invité ko fii. Ñu di ma yàq, di ma daggate.
Yàlla tere.
Di ma soble.
Ku yàquwul kenn mënu koo yàq.
Di ma poobar.
Te ñun Te ñun meluñu noonu.
Bëgg maa supp.
Yow da ngaa baax, dafa mën a mbalak nag. Sénégalais dimbali leen ma rek, li muy wax bu leen ci jàpp dara. Donc mu nekkoon tamit loo xamante ni lu matoon a leeral la, Pape, parce que dañoo toog waxtaan.
Mais àdduna noonu la.
Xam nga réew mi, maanaam ki tabax télé wala rajo, li mu ci am yéene mooy tey bu toog ak ñi nga xamante ni sénégalais dañ leen a soxla ñu leeral, te que leeral googu tout le temps ñun moo ñuy yóbbee suñu yenn question yi.
Àdduna noonu la.
Voilà, bu ko defee ñu waxtaanee.
Tey moom dama laa bëgg tojal secret bi sax.
Ah.
Xanaa xamoo li may def nii mooy tax doo dégg yeneen booy fecckat yi. Li may def nii am na.
Ah.
Ñun da ngay dégg.
Ah, secret bi loolu la.
Secret bi loolu la, c'est du buzz.
C'est du buzz. Acca.
C'est du buzz.
Kon neex na, macha Allah. Donc moom mi ngi noonu, Papa Ndiaye, je rappelle que moom laa invité tey ci émission bi di Cloche. Nga xamante ni kenn ku nekk am na fi place am. Tey mu daal di ñëw à cœur ouvert, ñu waxtaanee lépp loo xamante ni bokk na ci wàllu feccam, bokk na ci ñi nga xamante ni suñu borom bokk defoon na ñu ànd doon liggéey jusqu'à nos jours aujourd'hui. Ñu gis nag benn déviation bu extraordinaire en étant fecckat. Tey nga nekk koo xamante ni da ngaa bokk ci benn émission de télévision, ci benn télévision de la place. Yàlla def aussi nga ci bay sawar. Ñu demoon ba benn moment nga nekkoon l'animateur vedette de télé boobu noonu. Mais Papa Ndiaye, où est le secret?
Waa kii iñaanul naan télé boobu noonu. Yéen mu ngeen amee bës tey ñun la ne la 2STV. La télévision autrement la meilleure.
Mais kenn ku nekk am nga sañ-sañ sooy def sa émission def ko selon ak sa chronogramme ak sa mode.
Xam nga sànq ba léegi maa ngi apprécier Sénégal 7 nga bañ a wax. Caméra yi leen àll 2S pour ñu def émission bi tey. Dinaa ko wax. Caméra yi leen àll tey.
Mais attends, ma wax la. Y a du professionnalisme dans tout ce que tu fais.
Waaw.
Et que ñooñu ñoom dañoo.
Bàyyi ñooñu, del wax 2S wala ma dem.
Dama lay expliquer.
Waxal 2S.
Dama lay expliquer.
Expliquer bi 2S na leer.
Xam na ne gënoo maa gëm ñooñu.
Ah.
2STV ñoom c'est une famille.
Alhamdulilah. Tudd na ko, lii rek laa bëggoon.
Voilà, yaay Marème Ndiaye.
Ay.
Day nit ku baax.
Yaay Sénégal.
Barki Serigne Touba. Maman la boo xamante ni dafa tëddee njaaxaanaay. Papa El Hadj Ndiaye moom kenn waxaale ko. J'ai eu à à fréquenter Billahi.
Mooy Sénégal le grand patriote. Ay bu ñu amoon 10 El Hadj Ndiaye ci mim réew. Oh.
Macha Allah. Donc ce n'est pas le problème de tudd télé bi. C'est 2STV. Yàlla def na ne ba ñuy direct, ñoom kenn directul. Xam nga loolu kon nangul nañ leen ko. Mais suñu borom dafa def yow nga intégré fa. Daal di fay dugg di def émission boo xamante ni nit ñi dañuy, maanaam yéen da ngeen boo dëgg di reetaanloo Sénégalais moo leen tax a jóg. Mais déviation bi en étant feccikat, dëgg la, ndax dina am lenn lu bëri yoo xam ne dina deñ, di nga ko démystifier, complexe dina deñ, toog di wax du doon sa problème. Mais pourquoi le choix d'être animateur?
Waaw, mais li ma lay wax rek, buñ nee artiste, mooy yaa ngi may wax animateur ak taasu bi may def ak danse bi may def.
Bien sûr.
Des na beneen bu ma lay waajal.
Aha di.
Acteur film bu mag.
Tubaarkàlla.
Chef de bande.
Du ma bett.
Di la ko tóor ak goon.
Mbaa bii nga ñuy may.
Ak goon bi laa la may. Lu ne ci saak bi.
Macha Allah. Goon.
Acteur bi ma doon mooy, c'est-à-dire boo leen daanaan facette yi nekk ci yow di nelaw yu bëri.
Da nga koy
mën nga ko yee. Mais nag 2S fi nga dugg dafa garaaw. Mooy kër gu garaaw a nga noonu. Li tax kër gi garaaw mooy yow da ngay foog ni da ngaa aay ba ñëw. Mais bu paa bi wéeteeg yow ba wax la lii télé, da nga naan man nekk man damaa foogoon maa ngi université. Mais primaire laay doog a dugg. Maanaam baaxe gi mu lay baaxee. Wax la luy télé. Lan mooy cinéma.
Non, dafa laabiir.
Ah, nan lañ war a waxee. Temps fort yi. Fi nga war a tàmbalee.
Bien sûr.
Nga ñëw fa, caméraman yi yaatal.
Xam nga doomu aadama, bala ngaa xam dëggantaan sax la nga mën, nga dem ci ñu aay. La nga mënu tey gën a feeñ ko la nga mën day suulu.
Kii moo ma dégg nag.
Tubarkalla.
Ndeke kii mësul nopp am meccu, man mi la bëgg. Kii man mi la bëgg.
Bal naa la.
Ah, yow mën nga bëgg. Est-ce que nga ma? Mu ñëw, paa bi déema. Omaro jàpp ci. Caméraman yi fii. Mère bi mu net.
Ku ñàkk ki ñaan tudd nga ko. Omaro mu Serigne Sall.
Mais kooku.
Waaw. Ku ñàkk ki ñaan sama yoon.
Waaye ku garaaw.
Man jëwuma.
Moo fi takkoon pata boobu di barki démb.
Mosu koo takk, arrêté. Donc ku baax a ngi Baal jàmbur.
Kooku fi takk pata boobu dëkk fële. Mais Omaro mi xaruwul.
Mais dara nekku ci. Jigéen la di te tubaarkàlla Alima daa jongo ma.
Yow Alima, da ngaa gis fii ko ko wërul. Omaro dañu cee jiitu rek. Xale jongo ma boobu. Xale pare boobu. Xam nga Alima dafa bëri caaj.
Macha Allah.
Ndeysaan, nit ku baax, bëri bayre nag, ñëpp bëgg ko.
Macha Allah.
Moom foo ko fekk day sañse ka fooree.
Non, nit ku baax la.
Mais nag Omaro mi ngi doog a joxe bakkanam de.
Arrêté.
Est-ce que 2 mois desewu ko ci dund 2 mois desewu.
Loolu amul. Moom Alima taxaw na ba ne kenn takku ko sëyul, bàyyi yi ngay def.
Sa diggante ak Yàlla.
Waaw.
Xam nga li ma lax ci garaaw Omaro gaa ngi nii.
Kon yow foofu nga toll, del leen actualité, del ñëw di seetaan Sénégal 7, les échos du net. Alors ñu gën a continuer rek. Yàlla def na ne talent bi te nee nga ñu ngi ñuy waaj a xaaral ci yeneen yu garaaw ci ay ogon ak yooyu. Taasu bi ba nga ñu mayee ñaar ñett ñuy waxati nga daal ci laal ak Aïda Samb, ba tey dañ laa gëj a gis. Da nga ko stand by ndax télé bi wala di nga dinañu am yeneen yoo xam ne dinañ ko am ci kanam, incha Allah?
Non, sa waay na dugg léegi def Papa Ndiaye ci El Hadj Keita. Sañse.
Ah bon, loolu kañ la woon?
Barki démb.
Tubarkalla, looloo tax mu xaw ma rëcc.
Parce que déggoo li ma la.
Doo ma ci ñamal tuuti ma xool.
Sañse kacc ki kit ki kacac ki kit ki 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 kacac ki kit ki kacac ki kit kacac ki kit ki teel ma temps bi waay, parce que mënu maa tëgg ba pare di wax.
Waaw.
Kacac ki kit ki dem kacac ki kit ki kacac ki kit ki kacac ki yow bu ko forcé, bàyyi koog yow, maa ko mën sañse sama yëf, maa ko mën, bul ko forcé yow xale bi ba may sañse juddaguloo, maa ko mën yow, bul ko forcé. El Hadj ñëw sañse laal ay bagaasam.
Macha
dugal ko ci temps. Mais da nga koy laal léegi. Ah non, man fu ne laay génn yow.
Effectivement, ñu ci bari nag di laaj parce que comme Yàlla def na ne yaa bokk nga ci ñi njëkk a valoriser la danse fii Sénégal, yóbbu ko un peu partout dans le monde. Tey génération nouvelle bi, nan nga gisee seen fecc?
Mën a fecc lool. Booy bi laay ndeysaan. Ay waay, booy yi bu ñu fekkee woon jamonoy Talla Diagne.
Mais feccu Góore mi nga xamante ni dañ koy soxla. Exactement, yaa ngi koy gis ci ñoom.
Waaw, am na ñu koy def. Xam nga yëf loo gis rek du ñëpp. Am na ñu koy def. Mais am na ñoo xamante ni tamit bu ñu soñoon def ko, mais ku nekk ak ni ko Yàlla bindee. Man nee naa la, man moom mbër laa naroon doon dévier ci fecc. Faaw ma def yëfi mbër, faaw mu góore.
Moo tax muy góore.
Waaw, mais nag booy yi dañoo mën a fecc. Mais li ma leen yërëme mooy jamonoy Talla Diagne lañ. Yaa ngi fàttali Talla Diagne bi naan jaay kaset yow?
Waaw.
Bu kaset musaana génn, Sandaga lañ koy jëndee ji. Boobu aar bi neex na.
Ndeysaan.
Boobu clip mën na laa fay 500 000 ba 400 000.
Mais léegi fayatuñu.
Déedéet.
Te dañuy sonn.
Mais booy yi aar rek lañ bëgg ba pare mën ko. Booy dañoo aay de.
Tout à fait.
Man de fuñ jaar du ma fa jaar. Booy dañoo aay de. Booy dañoo mën a fecc.
Ndeysaan.
Mais dañ leen war a jàppale. Mooy ministre de la culture. Artistes yi ñuy feccal, teg leen loxo, ndax tey wërsëg yemul. Bu fekkee da nga am sa benn danseur boo xam ne yaa ko tane, dee ko jàppale ngir Yàlla di la rusee kooku.
Macha Allah, day lu
Di leen teg loxo. Parce que nit bu la yaakaaree ñëw ci yow, da nga koy teg loxo, dimbali ko mu jàll.
Te yow mi nga xamante ni yaa ko yaakaar ginnaaw sunu borom, ndax Yàllaay joxe, du nit moo lay jox, yow it nga respecté ko te nangul ko li nga xamante ni as tuut la ci koom mu di la ko jox. Bokk na ci parce que le respect dafa war a réciproque en fait.
Loolu moom Loolu moom boo ko iñaanee moom, ki Yàlla dogal ni moom sa wërsëg ci moom la jaar, boo ko iñaanee, yow yaakaar naa ne xiifa lay rek.
Acca Ameth Thiou, sama xarit boobu noonu ba tey man du ma ko ragal. Bi mu nekkee ci Bi mu nekkee ci jafe-jafe yooyu, déggante ngeen?
Tey ngaa leeral yëf yi. Non, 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 bul tudd jafe-jafe yi nag, ndeysaan. Loolu moom ndeysaan.
Non, moom da cee toog ñu waxtaan ci.
Ndeysaan.
Voilà, tey bi ñu ci toogee waxtaan.
mais pas man Ndeysaan, man attanuma loolu daal, wax dëgg Yàlla. Barki Sëñ Tuubaa.
Mais déggante ngeen, woo nga ko soutenir ko.
Non. Ah, yow tamit, loolu jullit du def lu mel noonu. C'est-à-dire metti na metti boo xamante ni bugguma ñu waxtaan ci, parce que xamul tax. Mais Yàlla nekk loo xam ne nii Yàlla da ko doon raxasal ay mbir.
Amiin.
Parce que tamit am na ñu mu tane moom. Fu mu duggoon metti na lool. Mais moo tane ki ci armée yi. Yenn saa yi nattu mënta ñàkk. Man am naa fi nattu boo xam ne xëy na yëgoo ko wala keneen yëgu ko. Mu metti lool nag, soxna si. Nattu dafa metti de.
Ndeysaan.
Nattu. La ilaha illallah. Man dem feneen waaye boo bëggee émission bi gën a neex.
Macha Allah. Tey bu foofu la ñuy pëtaxloo, parce que émission bi tire à sa fin presque. Tey Ahmed, ma Papa Ndiaye tey bu doon wax loo xamante ni bokk na ci li ko gën a neex ci carrière am, loo xamante ni du ko fàtte, bu dee benn mbaa ñaar, loo xamante ni tout le temps day des ci xelam, parce que bokk na ci li nga xamante ni moom la gën a dund, lu gën a meilleur ci carrière am, lan lay doon?
Baax gi ma baax. Ay waay, maa baax yéen.
Ñëpp nangul nañ la ko.
Non, dama baax, soxna si. Gis nga, ku wéet xam sa bopp. Ku bon xam nga, ku baax xam nga. Man li meilleur ci man, li ma Yàlla defal, mooy man xam naa ne damaa baax. Billaay wallaay, xam naa ne damaa baax.
Macha Allah.
Te loolu ndimbalu suñu borom kese la, du sama njàmbaar man. Parce que gis nit di ko iñaane, xëy na dafa am loolu dal. Gis nit di ko soxore wala bëgg def nit yu man xaw ma loolu. Man xaw ma loolu, wallaay azim. Man xaw ma loolu. Man dama bëgg rek ku nekk am vie bu meilleur. Ndax fi dara jeexu fi. Sunu maamaati maam yi, ñu ngi daan napp ci géej gi, di lekk ci légumes yi. Te tey la gën a feres.
Tubaarkàlla.
Oto yi léegi, bu njëkk ba caabi ya nam tolloon kenn waxatuloo. Léegi da nga naan cus mu suus.
Mame Bassine nee na kaas yi doo nga wuute, waaye ku xëy góox, tubaarkàlla.
Lii la. Kon lu fi jar soxor geeg iñaan gi?
Maa la ko wax.
Man li gën a meilleur ci man mooy je suis très gentil et je suis bien.
Macha Allah, xam nga Kuy dund di nga am lu la neex mbaa moom lu la nakkari.
Lii la Yàlla dogal.
Tey buñ doon wax loo xamante ni ci carrière bi, mu néew mu bari, loo xamante ni bokk na ci li nga xam moo la gën a marqué ci lu la metti, loo xamante ni nit def na ko wala yow nga jànkonte ko wala loo xamante ni waxal nañ la ko, lu mu ci mënti doon daal, regret boo doon am, loo xam ne yaa ngi koy regretté ci carrière bi, ci lu la metti.
Li ma amee cu bañ. Yaa ma ko laaj de, yow mii nga xam ne yow lay génnal. Yow yaa ma laaj li, yow ba ma la koy leeral.
Léegi loolu moo la metti yow?
Non, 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 loolu metti ma nag. Li ma metti mooy ñun sénégalais yi, ku ay mbiram tàkk rek ñu bëgg ko xeex mu wàccaat. Loolu baaxul.
Nañ ko éviter.
Waaw, ci politique, ci làmb, ci football, ci bëre, ci wàll wu ne, ci journal, ci télé, nan tegante loxo. Ndax xamul lu tax dund gi dafa yàggul. Te ku ci ne xamoo kañ ngay dem ak sa njaboot ñu la koy téyel. Ñun dañoo war a nekk benn yaa booy. Buñ ko defee rek, ku dem sa xel day dal, sa njaboot du ñu sonn. Mais boo xeexi, ku bëgg a dem ñu xëcc la. Amul sens.
Macha Allah.
Billaay amul sens. Ba pare li ma metti mooy xam nañ ni fii dara jeexu fi. Mais ñu bëgg la iñaane ni nga mel ak fi nga nekk ak li la Yàlla defal, fii dara jeexu fi yaay.
Billaay ndeysaan.
Xoolal.
Billaay ndeysaan.
Lépp nga suus te foo jóge muy soos. Xanaa lee neex.
Tubarkalla.
Fais un bisou, bébé.
Merci beaucoup, amis chers fidèles internautes de Sénégal 7. Alors lii lañ leen indil woon tey, sama waxtaan ak Papa Ndiaye Thiou, macha Allah, ancien et ba tey mu ngi ci li nga xamante ni mooy la danse di secondé ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi. Mais tamit ñu gis ko fële ca la 2STV bi, comme dafa foog ne dama koy bañ a tudd, ñooñ samay waa kër lañu.
Moo gën ci yow de.
Tubarkalla, nekk fa animateur di def émission boo xamante ku bëgg a rettaan rek del dem foofu, macha Allah. Mais en même temps nee na ñu xaar ko tuuti rek ginnaaw ci wàllum taasu yeeg yooyu, nañ ko xaar tuuti ci ay ëggoon ak yeneen yu ni mel ci kàttan sunu Borom. En tant qu'acteur En tant qu'acteur.
Il faut faire du bon boulot.
Alors Papa Ndiaye, man kontaanoon naa bu baax, wax dëgg Yàlla. Li tax ma gën a kontaan bokk na ci dangaa ñëw ñu waxtaan sans tabou, ñu waxtaane ko, ñu yaatal, te vraiment nitu kase nga, sunu Borom Yàlla na la taxaw.
Non, ñun ñëpp yaa booy, ñun ñëpp, ñun ñëpp. Mais di gërëm Mbay Karim, sama waa ji.
Borom photographe.
Waaw, moom nga xamante ni mooy le grand ménager ko Pape Diouf, doom yaay Xaadim Diouf.
Tubarkalla. Ndeysaan.
Ak sama doomu ndey, doom yaay Dora Gueye gëcc ca Pikine. Ibulaay. Ibulaay moom mu nga xamante ni bi mu ñëwee Pikine ba tey, géwél yi ñëpp a ngi xëy di lijjanti seen bopp. Ceeb bay neex. Waaw, yëpp di suus. Doomu Ablaye Timbo bu baax bi nga xamante ni réccu wuñ li mu dugg see Dakar. Doomu yaay Dora Gueye. Dora Gueye nag, il faut mu woo ma, c'est urgent. Ndax nag dafa am yu bëri yu ñu war a lijjanti ci koñ ba, ay nit yu ne ci jafe-jafe, soxla ay ordonnance ak ay mbir. Pas pour man. Man bu ma amee sama biscuit dama yëy. Bu ma amee sama misui dama yëy. Doyloo naa li ma Yàlla jox. Ibulaay nag, maa ngi lay ñaan, sama rakk yee nefee soxla dimbal, ñi ñu war leen opérer, ñi soxla ay ordonnance yu baax. Yéen loolu leen fi kii doomu Ablaye Timbo boobu. Timbo nag moom moo njëkk a baax. Xam nga, bëgg président Macky Sall ba mu jeex tàkk. Te door ci dara Séri Clara Doro Gueye mu baax mi.
Macha Allah.
Maa ngi lay woo di la wax ni ñëwal nga jàpp ci, parce que yaakaar a yóbbu nit ki Màkka. Waaye dëkk boo dem ja am na jàkka ak imaam. Ñun nit ñi dañoo foog jeexaluñ dara. Fekk ni ñun amuñu dara, ñi ñu baax ñi lañ am.
Macha Allah.
Heure bu suñu bët xonkee, ñooñu ñoo jàpp.
Mais nag ñooñu ñooy am am.
Ndeysaan.
Ñooñu ñooy am.
Di woo Assane Wilane. Waaw, nga xamante ni mooy le grand transitaire du monde, Assane Wilane. Di gërëm nag, di ko woo mu ñëw jàppale ma, Assane Wilane mu baax mi, le grand transitaire. Ndax ñun dañ ñoo yaakaar ci ordonnance yeeg ñu ne hôpital wala opéré ak yéen. Assane Wilane sama waa ji nga xamante ni seetaanoo ma benn yoon.
Ndeysaan.
Doom yaay Sori Ba, dinaa la indil Sori Ba.
Jeena.
Ngeen waxtaan, xam nga xale boobu mën a way.
Dafa mën a Te jàmbaar.
Waaw, mais il faut mu ñëw ngeen wax. Kooku nag mooy suñu géer.
Ndeysaan.
Assane Wilane gegen gegen, Assane gegen gegen, nit ko ba dundal begel. Oui ma bébé, viens là.
Man yàq.
Fais-moi un bisou.
Di nga daanu kay.
Bébé, fais un bisou. Ametu yow laa ñaawal. C'est mon bébé.
En tout cas kontaan noonu na Yankoba, lii mënuma si dara, kii nii rek laa koy bàyyi. En tout cas kontaan noonu nañ, ça a été un plaisir. Nit ku baax la, donc Yàlla na defal ko tawféex. Sànq nag tudd nga ay nit ñoo xamante ni c'est des personnes de bonne volonté. Li ñuy ñaan rek mooy ñu dégg sa message boobu te jàppale ay nit, ndaxte nit toll ci soxla nga taxaw ko, mel na ne defal nga ko ay milliards. Donc baax nag moom yombul, waaye sunu Borom Yàlla nañ ci dëkkal rek te ñu koy xam ko te duñ ci am benn xaar ma Yàlla bu soobee sunu Borom. Kontaanoon nañ ci ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ àndaloon. Merci à Papa Ndiaye Thiou, nit ko doy waar.
Merci mon bébé, mon fils chéri. Je t'adore.
Sunu xol seddoon na bu baax. Di nuyu sa ki nga àndal Karim, di ko wax rek.
Mbaye Karim, le grand manager de tous les temps.
Defal tawfeex. Merci à Bijou, à
Artiste bu ko ci yeb da ngaa xamul, waaye fajar la lay yee.
À Junior, à tout le monde. Sunu Borom Yàlla na leen defal tawfeex, yàgg yokk tekki jariñu ci barke Nabil Moustapha.